Ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag leen indi vidéo bu am solo, ay révélation yu doy waar, ay jàngat tamit aussi leen ko dégtal léegi léegi. Ginnaaw bi nga xam ne kii di président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye libéré nañ leen, lépp li nga xam ne doon nañ leen ko taqal ñu daal leen si raxas ba nu set wecc. Est-ce que sénégalais yi, ñenn si sénégalais yi dañuy wéy di continuer loolu daal di koy gëm wala déet? Ñi nga xam ne dañ leen a taqaloon ay terroristes, taqaloon leen lu bare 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 ba loo xam ne tegoon nañ ko seen kaw ndodd yi lépp nag, instant bi seet nañ si wecci moom président Ousmane Sonko, kii di Bassirou Diomaye Faye. Loolu dinañ si dikk ak ay jàngat, ndax waa APR yi ñoo gëmloo woon lool sénégalais yi, dugal ko seen bopp yi, ñi nga xam ne seen bopp dafa oyof ñu daal di koy gëm, te mu ngi nii raxas nañ leen si ban set wecci. Tey kii di président Macky Sall moo ko def. Loolu dina si dikk ak ay jàngat, kàddu yi nga xam ne Cheikh Yérim Seck tamit yëkkati na ko, ak sondage bi nga xam ne jamono bii lim gën a wone mooy kii di Bassirou Diomaye Faye moo jiitu. Loolu tamit dinañ si dikk. Même RTS sax boo xoolee ay sondage am, li muy feeñal mooy Bassirou Diomaye Faye jamono bii moo jiitu.
Lamine, loolu nag moo tax ma dem ànd ak Diomaye, parce que dem naa ba xam ni affaire terroriste yi ñu leen doon jiiñ ak di ko jiiñ waa Pastef ak yooyu yëpp, dem naa ba xam ne dara du ci dëgg. Viol bi ñu doon jiiñ Ousmane Sonko, dem naa ba xam ne dara du ci dëgg. Waaye léegi nit ku ñu sosol yi yëpp wala parti bu ñu sosol yi yëpp, nga dem ba xam ne dara du ci dëgg, léegi da ngeen di continuer rek ngeen topp ci wax jooju? Non, man ba ma demee ba xam ne yooyu yëpp dara amu ci, dara du ci dëgg, dama cee génn ba set. Yéen nag toog leen ci rek, toog leen rek di continuer leen taxal terroriste ak yooyu. Waaw, man nit mën nga maa nax ci dara de, waaye bis bu ma demee ba xam ne li nga doon wax dara du ci dëgg, damay taxaw jàkkaarloog yow. Voilà, waaw, loolu mbir yi noonu la war a demee. Mais yow ñii ñoo Pastef ak Sonko ak Diomaye ji nañ leen lu nekk fii ci réew mi, mais bu ñu demee ba xam ne du dëgg, waaye dañuy continuer. Terroriste de ñi ngi nii di wër ci réew mi di campagne, te fu ñu dem Sénégal yi topp leen. Sondage yi mujjee génn nii, Cheikh Yérim Seck lu tax waxu ko démb? Daf ni rek Diomaye Amadou Ba ñooy jiitu. Na wax sondage yi, na wax sondage yi, kan mooy gagné, ku nekk ci kanam, du ko wax. Cheikh Yérim Seck dem boo ko seetaanee rek xam ne amatul yaakaar, amatul espoir, yaakaaram tas na. Moom mais Amadou Ba la àndal, bindal koy livre, di ko jàppale. Dama ni nit daal buñ ko sosolee ba nga xam ne lii du dëgg, da ngaa war a taxaw nga défendre ko, waaye bu leen ci dëgër. Yow nitu diine nga, xam nga ni liñ doon sosal Ousmane Sonko ak Pastef lu ci bëre dara du ci dëgg. Viol beeg terroriste, ana terroriste yi? Terroriste yi de ñi ngi wër ci Sénégal, waaw, ñi ngi nii fu nekk ñu dem fa, ñi ñooy terroriste. Ana preuve yi? Wax nañ fi ay affaire de Qatar, yooyu yëpp wax yooyu. Man dama bëgg nit ki léegi, man moo tax ma ni politiciens yi kenn du génn te ay wax di ma ciy topp di wax. Man boo génn accusation dama la wax indil preuve yi. Voilà, ay Qatar, million Qatar, ana preuve yi? Nañu ko génneel. Du benn député APR wax na ko assemblée, fii laa taxaw na leen du dëgg, na génn preuve yi. Lii laa gëm man daal, boo ma waxee ay sos ba ma gëm ko, topp ca da ca wax. Su ma demee ba xam ne sos yi nga doon sos dara du ci dëgg, damay taxaw ne la li nga daan sos dara du ci dëgg. Man damaa jàpp ni Pastef ak Ousmane Sonko ki nitam sos yi leen sosal ci 3 at yii te dara du ci dëgg nag, benn preuve gisaguma ci, parce que lii dëgg da nga may génneel preuve, gisaguma ci benn preuve. Man damaa jàpp ne élection yi sénégalais yi dañoo waroon a jël réew mi rek jox ko Ousmane Sonko ak Diomaye, te xam ne ñii kon ndaxte ay nitu dëgg lañu. Dëgg gi ñu nekk nitu dëgg, jub gi ñu jub, bëgg a defar réew mi moo tax ñu leen doon sosal. Man loolu laa jàpp ni. Waaw, léegi nag dafa am ñi nga xamante ne moom wax dëgg yàlla dañoo yore jikko joo xam ne ñoom bu ñu taqalee nit dañoo bëgg a continuer ci. Bu ñu demee ba xam ne du dëgg sax dañ cey continuer. Man du ma ñooñu. Man kay boo ma naxee sosol nit ma gëm ko, ah waa baax na, mën naa koo gëm de, waaye fexeel ba li nga may wax nekk dëgg de. Ay bis bu ma demee ba xam ne la nga ma doon wax du dëgg, na ma daan taxawee di wax say wax gëm ko, laay taxaw weddi ko ba mu set wicc nag. Waaw, lii mooy tax réew mi dox, parce que mënuñoo dem ci réew moom ay accusation taqalante ba mu taal fi réew mi, ñu bëri dee fi. Ñaata doomu Sénégal la ñoo, ñaata alalu Sénégal lañ fi taal ci ay taqalante, ci ay xeexante ci politique. Loolu moo fiy jeex. Pastef sax bu ñu falo woon tey wala Diomaye, bu ñu defee loolu ñu taxaw jàkkaarloog ñoom ne leen lii, parce que loolu dafa war a jeex. Façon xeex yi daf fi war a jeex. Perte Sénégal dafa tardé ci 3 ans yi, tardé yu métti ndax taqalante, sosolante, te ñëpp la woon nag, côté yëpp a doon am. Léegi nag ñii dañuy laaj réew mi te dañ leen taqaloon taqal yu rëy, ay terroriste ak yu nekk, te gisuma ci dara luy dëgg. Mais ñoom ñii di défendre loolu nañ may indil preuve yi. Man de bu ñu ma indilee preuve yi ma xam ne lii dëgg la, waaye ñoom gisuñu preuve, man joxuñu ma preuve, ñu bëgg ñu continuer ci loolu. Te loolu ñoom loolu la ñuy campagne de. Ñu ci bëri ci ñoom li ñuy campagne terroriste ay na, mais terroriste yi daal fu ñu dem ci Sénégal, Sénégalais yi génn. Ah man terroriste yi de am nañu doole, Terroriste yoo xam ne ñoom ak rebelle yoo xam ne fu ñu dem ci Sénégal mbooloo mi génn, sondage sax ñoom lañ jox ni ñooy jël réew mi. Te nag élection yi ci passé, xam la ne primo votant yi, ñi leen doon ànd ak ñi doon ànd ak Pastef ak ñu ci bëri ay jot ñu woon seen carte d'identité. Élection yi passé, ñu ci bëri amuñu woon carte d'identité, ñu ci bëri dañoo seen bureau de vote. Xaar leen ba élection yi, booy yi bëri récupéré nañ seen carte d'identité yi, te booy yi bëri dañoo màggaat ci diggante bi. Attention, 2019 ak léegi booy màggaat nañu fi. Élection 2019, élection 2022 yi, booy yi am na ñoo xam tey matal nañ pour voter. Xaar leen bañ dem ci élection yi rek di ngeen ko. Xanaa xamoo ne Karim Wade li mu bind, man dama ko sax xaw a rafetal, man jaaruma ci digg bi de. Xam nga Karim Wade la bind, daf ni ay militant ak ay nit ñu ko jege, ñu ci bari ci ñoom ñi ngi ñëw ne ko Amadou Ba mi ngi def ay manipulation, di wax ni waa PDS dañoo ànd ak moom, moom mi ngi def sax ay manœuvre pour bëgg PDS ànd ak moom ci sàcc yi mu bëgg a sàcc élection yi. Lii la Karim Wade wax de. Voilà, mu ni est-ce que ñun sax dinañ seetaan loolu, ñuy sàcc élection yi, ñun ñu ci ànd di ci jàpp? Est-ce que loolu rafet na ci taaru démocratie wu Sénégal? Loolu la wax de Karim Wade. Li mu wax, man sax jaaruma ci digg bi, damaa xaw a rafetal ba pare daal di bind teg ne fraude électorale. Moom kon jàpp na ne fraude ci lañ jëm nii. Loolu la waa ji, parce que mbubboo, parce que ci li mu wax, maanaam Amadou Ba nee na, Karim nee na Amadou Ba dafa bëgg mbubboo waa PDS pour bëgg sàcc yi mu bëgg sàcc élection, déclaré ne moom gagné na élection yi premier tour. Man jaaruma ci digg bi de, ma doon rafetal rek bañ a dugg ci affaire manipulation bi. Moom manipulation la wax directement, mi ngi wër di manipuler naan damaa ànd ak moom. Loolu kay moo gën a dee. Xaw ma nag ndax yow yaa ko wax, xaw ma kan, waaye daal moom moo ko wax, nee na ay militant, te loolu gis nañ ko ci panel yi, gis ay nit jógee fële naan ay waa PDS leen yónnee, ay naan fédération, di wax lu dul dëgg. Cheikh Yérim Seck démb wax na leen de, nee na leen Ousmane Sonko lépp lu mu wax rek ci Macky la ko jëlee. Wax na ko de, moo ko wax de, nee na Sonko, Macky nekk ci ginnaawam. Voilà, Sonko mooy Macky, Macky mooy Sonko. Voilà, yéen nag bu dee dégg ngeen ndigalu Macky, da ngeen di dem ngeen ànd ak Sonko, moo gën. Voilà, ah, Cheikh Yérim Seck moo ko wax démb de, te yéen moom rek ngeen di déglu, moom mi nga xam ne militant wu Amadou Ba la. Yérim daal wax na lépp démb bi ko Maïmouna Ndour Faye waxee léegi léegi ne ko Macky lan mooy xalaatam ci président ci Amadou Ba, mu ne ko non, xalaat bi Macky am ci Amadou Ba fi mu nekk nii mooy li Sonko di wax. Voilà, Sonko mooy kiy war a défendre Macky Sall suba. Loolu ñëpp wax nañ leen ko de. Waaw, parce que nag dafa am ñu ko war, te war yooyu nag Sonko moo koy régleel. Da ngeen a xamul rek, da ngeen a xamul. Nañu dem rek bëgg Macky dëgg. Yéen ñi bu dee da ngeen a bëgg Macky, da ngeen a war a xeex Amadou Ba, bañ ko votel. Voilà, ci politique nag laa wax, mooy wax xeex mooy politique. Man beneen xeex sama yoon naw ci, man awma en ak kenn. Voilà, ay de, ah, yéen Macky Seck kilifa la, président la, président mënul wax ba pare di ci delluwaat. Loolu bu doon ñun ñi wala politiciens yi wala muy def politique garaawul quoi. Voilà, mais Macky am na noom du ko nu doxee, waaye dina def noo xamante ne nii pour yéen ngeen comprendre. Waaye comme nangoo comprendre yow ak say yenn morom yi, Macky àndul ak Amadou Ba de, loolu la leen leer. Oustaz Lamine, ah, man de dama jàpp ni ku maîtriser diine nga, ba man sax dama lay woowee ne yow nitu diine nga. Waaw, man ñi maîtriser diine, maîtriser téereb suñu borom bi, dama leen wooyee ay nitu diine. Oustaz Lamine, man dama jàpp ni mbir bu ñu koy wax, yëkkati ko jëmale ko ci ab nit, muy ay tuuma ba nga gëm ko, comme ku mel ne yow ma gëm, ku mel ne man gëm ko, wala yow, bu ñu demee ba xam ne li ñu doon waxal ñii dara du ci dëgg, ñun dañoo war a taxaw jàpp ne lii ñu doon waxal nii dara du ci dëgg, ñu taxaw wedd ko ba mu set. Defe naa ne loolu mooy dëgg quoi. Waaw, muy man di yow, buñ ñu waxee ni ñii lii la ñu mel, ay terroriste la ñoo, ay violeur la ñoo, ñu dem gëm ko. Bu ñu demee ba xam ne li ñu doon wax dara du ci dëgg, waaye ñun waruñoo taxaw weddiwaat loolu, jàpp ni wala défendre leen sax. Yow léegi bu fekkee da ngaa bëgg a continuer, ñu continuer di, da ngaa bëgg yow ñun ñuy continuer di woowe waa Pastef terroriste, di leen woowe violeur, mais yow léegi da ngaa war a indi preuve yooyu. Lu ma 2 ans, preuve yi kenn teguñu ko suñu loxo. Yow génnal ma preuve yi. Man bu fekkee da ngaa bëgg ma continuer di woowe Pastef terroriste, continuer di leen woowe violeur ba réew mi tàkk fi ay nit dee ci, da nga bëgg ma continuer loolu, léegi da nga may indil preuve yi. Te déjà dañ ko amnistie, loolu waroon tuñ cee wax sax déjà, di leen woowe ay terroriste ak ay yooyu, amnistie nañ fee yooyu yëpp, kenn warutu cee wax. Yow léegi bu fekkee da ngaa bëgg a def politique, bëgg a jàppale Amadou Ba mu faral ci réew mi, nga bëgg a sukkandiku ci loolu, bëgg a def politique boobu, campagne boobu, mais indil ma preuve yi. Da nga maa bëgg a convaincre.
Da ngaa bëgg a wax ni ñii ay terroriste lañ, bu leen kenn votel. Da ngaa bëgg a wax ni Sonko ak waa Pastef ay nit ñu bon lañ. Léegi yow lu bon tegoo ko da nga koy indi. Amnistie nañ ko, kenn warutu cee wax. Yow liñ leen daan tuumal ba liñ ko amnistie nii, kenn musu indi. Indil ma preuve yi. Man boo ma bëggee convaincre ci loolu, da nga may indil preuve. Waaye yow lu ñu leen indil preuve, wax rek kese nga bëgg cee continuer, man du ma ko def, man du ma def noonu. Voilà, ña leen doon wax loolu nañ indi preuve yi bu ñu bëggee ñu continuer, parce que doo ñu ci topp di ñu wax loolu ñu gëm ko, ñu dem ba heure bii benn preuve mu see ñëw, yow nga bëgg cee continuer ci nitu diine di la gëm loo, di la wax loo ngay loo xam ne ba léegi preuve amu ci, nga bëgg cee, man du ma ko def.